Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellu si waat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu donga yi, di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñi ngi ñuy wettalikoo ñëpp, rawatina ñi nga xam ne def nañ jotaayu Almisbaax mu nekk seen jotaayu daara, nekk seen jotaayu fàttalente. Ñoo ngi leen di nuyu ku lim juum, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu ay bi ci jàmm, defal ñu barke ci suñuy liggéey, waaye musal ñu ci wépp ay, moo xam ay wuy bàyyikoo ci wax la wala ay wuy bàyyikoo ci jëf la. Mu mel ne ñi ngi doon waxtaan lu jëm ci wàllu julli, ba nekkoon ci julli yi nga xam ne mooy julli coobarewu yi, nga xam ne julli farata yi dama cee jaar rek ci waxtaanee farata ji ci boppam, indi jenn farata ju ràññeeku ci biir farata yi muy julli àjjuma. Waaye nag bu jàllee am na yeneen julli yoo xam ne moom la ñuy wax salaatu tatawux, julli yoo xam ne day soob nit ki mu def ko, bu ko deful woon du ci am benn bàkkaar. Ak tatawu ci sharia mooy loo xam ne jullit bi da koy def rek mu bokk ci jëf yu baax yi, mu di ko def ngir jege ko boroomam, di ko yokk ci li nga xam ne mooy farata yi. Loolu nag julli daa bokk ci yi nga xam ne moo ci gën a màgg. Bu dee sarax, am na sarax bu nit kiy joxe mu nekk tatawux. Bu dee azaka, xam nga ne sarax la, waaye saraxu farata la ci képp koo xam ne sart yi tax ñu génnee asaka dajane ci moom. Waaye bu dee julli it, am na julli yoo xam ne moom la ñuy wax julli naafile yi, daa bokk ci yi gën a màgg ci jaam bi di góorgóorlu ngir jege ko boroomam subhaanahu wa taala. Nga xam ne day góorgóorlu ci di ko taxawe, ndax xam gi xam ne aw yiwu baree bari daa nekk ci jëfe jooju nga xamante ne mooy jëfe ay julli. Wa'lamu anna xayra a'maalikum as-salaat, di gën ci seeni jëf mooy julli. Te ki nga xam ne mooy sàmmonteeg moom ab gëm aji gëm lay doon, mooy tax mu man koo def. Mu mel ne bari na lool ay xikma yu ci nekk ci julli yooyu nga xam ne mooy julli naafile yi. Bokk na ci mën naa ñëw defaral la li nga xamante ne mooy julli farata yi, maanaam farata yi yàqu-yàqu yi ci nekkoon ak wàññeeku yi ci nekkoon.
Naafile yi day ñëw doon loo xamante ne da koy mottali, day koy mottali ci tiyaaba, waaye yiwu bari moo ci nekk. Su fekkonte ne danga koy jël ci barabu liggéeyukaay, day mel ne ay heures supplémentaires lañ koy wax, nga xamante ne waxtu yi nekkoon ci farata ci yi nga gàlloo ci war koo liggéey, liggéey nga ko ba noppi, waaye nag nga am tawféexi mën a toogaat continuer liggéey ba ci kanam, nga xam ne moo xam danga caa yokk waxtu wala ñaari waxtu yoo xamante ne bu weer wi dee ñu fay la ko. Xam nga ne loolu mën naa yokk dara ci li ngay soxla ci aw yiw, mën naa yokk dara li ngay soxla it ci salaire bi. Moo tax gannaaw julli mooy li nga xam ne moom la ñu njëkk a xool ci jëf yi ëllëg yowmal xiyaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li ñuy njëkk a regleel nit ki ëllëg yowmal xiyaam ci ay jëfam mooy julli. Borom bi day wax subhaanahu wa taala malaaka yi laaj leen loo xam ne moo leen ko gën a xam, ni leen xool leen julli sama jaam bi, ndax julleem yi mat na wala matut. Su fekkee julli yi mat na, ñu bindal ko ak mat. Bu fekkee julli yi dafa manqué nag, nga xam ne matut julli farata yi, borom bi ne xool leen ay naafilaam ba xam. Su fekkee julli naafila yi bari na lool te baax, ñu jël ca mottalil ko li nga xam ne mooy farata yi. Kon day tegtal ne kon nawaafil yi lu ama am solo la. Danaa ñëw ci seeni limak yi nga xamante ne seeni dégâts rek ni nga xam ne noonu lañ tolloo ci ay sunna. Julli naafila yooyu da ciy am yoo xam ne dafa doon rek yoo xam ne dañ koo yoonal bàyyi ko noonu, waaye tënkuñ ko ci dara, ak yoo xam ne nag dañ ko wutal waxtu waaye wutal ko itam jamono, lu mel ne xiyaamu layli ak yi nga xam ne moo ci aju. Am na ci julli yoo xam ne ay naafila yooyu dañ koo tënk wutal ko waxtu, lu mel ne ñaar rakkay fajar, lu mel ne julli yoor yoor ci ki ko bëgg a julli, lu mel ne safa ak witar. Waaye am na yeneen naafila yoo xam ne moom tënkaluñ ko waxtu wala ñu tënkal ko jamono. Naafila yi nga xam ne dañ leen a boyal, nga xam ne jaam bi mën na koo julli saa yu ko neexee, mooy mën na koo julli ñeent ñeent, mën na koo julli ñaar ñaar, waaye la ci am solo mooy mu yéene julli ji rek te yàlla tax. Nga xam ne nit ki mën na ne lu jiitu tisbaar damay naafila nangami rakka, ginnaaw tisbaar damay naafila nangami rakka, lu jiitu tàkkusaan damay naafila, gannaaw timis danaa naafila. Yooyu ay naafila yoo xam ne la nit ki moo koy rëdde noonu te di ci góorgóorlu, te di ci góorgóorlu di ko taxawee kemtalaayal kàttanam. Am na ay sunnan yoo xam ne ay naafila la yoo xam ne moom day topp farata yi. Am na ci yoo xam ne yu ñu feddli la, am na ci yoo xam ne du sunna yu ñu feddli, waaye yooyu yëpp ay julli naafila la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne dafa julli ci guddi, dafa julli ci bis bi wala ci guddi gi lu mat 12 rakka ñu bindal ko kër ca aljanna. Mooy ñeenti rakka ginnaaw tisbaar ak ñaari rakka, ñeenti rakka avant tisbaar ak ñaari rakka après tisbaar, ñaari rakka ginnaaw timis, ñaari rakka ginnaaw gee, ak ñaari rakka yi ngay julli balaa julli suba, muy julli fajar yi. Julli yi ay naafila la yoo xam ne yiwu baree bari borom bi subxanahu wa taala digge na ko ci. Am na yoo xam ne ay sunna la, waaye du sunna yoo xam ne sunna mu akkada la, sunna yu dëgër la. Lu mel ni ñaar rakka yooyu ngay julli ginnaaw tàkkusaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man salla arba'an xabla suxri wa arba'an ba'daha xaramahu llahu ala naar. Nee na koo xam ne day naafila ñeenti rakka balaa julli tisbaar ak ñeenti rakka gannaaw bi mu jullee tisbaar ba noppi, ñu araamal ko ci sawara. Ñeenti rakka yooyu boo jullee ñaar ñaar sëlmal moo gën, boo jullee ñeent taqale ko it baax na. Ñeenti rakka lu jiitu tàkkusaan, ndax dañuy wax ne ginnaaw tàkkusaan ba ba jant bi di so dañuy bañ ku fi julli, ku fi naafila dañ koy bañ. Moo tax boolewuñ ko ci lim bi. Boo dégloo dañ naan la ñeenti rakka avant tisbaar, ñeenti rakka après tisbaar ak yeneen rakka yi ngay julli ginnaaw timis wala laataa tàkkusaan, waaye ginnaaw tàkkusaan moom amul julli. Moo tax xadis bi nga xam ne Abu Daawuda indi na ko ak imaam Ahmad, Abdullah ibn Omar jële ko ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, mu ne rahimallahu imraan salla xabla al asri arbaa. Yal na Yàlla yërëm ki nga xam ne julli na ñeenti rakaa lu jiitu tàkkusaan. Imaam Abu Daawuda jëlee na ci Seydina Aliyun karramallahu wajha, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na julli laataa muy julli tàkkusaan ñaari rakka yoo xam ne da koy naafila balaa julli tàkkusaan. Ñaari rakka yoo xam ne da ko daan naafila. Ñaari rakka nag ginnaaw timis ak julli laataa ñuy julli timis, ndax am na ci mazhab yoo xam ne daganal nañ julli bu jant bi soxee te julleeguñ timis. Moo tax dañoo bëggoon ñu noddu toog ab diir door a julli timis. Buñ xasee ba noddu mooy jant bi sona, jant bi sona, waaye manees naa noddu toog tuuti door a julli. Ñun nag boo moytuwul bu ñu nodd, bu nodd gi daanu rek ñu liqaam, nga xam ne dañ koy taqaleeg julli ji. Imaam Buxaari yi indi na xadis boo xam ne Abdullahi ibnu Muxaffal moo ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax naan: julli leen lu jiitu timis ñaari rakka, julli leen ñaari rakka bala ngeen a julli timis. Nee na yonent bi wax na ko ñetti yoon, door a wax ne liman shaa, waaw, ku mu neex, sallu xablal maxrib rakkaatayni. Daal di waxaat ne sallu xablal maxribi rakkaatayni, sallu xablal maxribi rakkaatayni. Door caa teg ne liman shaa, waaw, naafila leen bala ngeen a julli timis ñaari rakka, naafila leen bala ngeen a julli ñaari rakka. Door caa teg ne ku mu neex. Ñu ne karahiyatan an yattaqisaha naasa sunna, ngir bañ rek nit ñi jàppe ko muy lu mënta ñàkk, jàppe ko muy sunna bu dëgër. Moo tax mu ne kum neex. Kum neex li nga ciy dégg mooy ku am temps, bu dee ñëw nga ci jàkka ji ñu noddu timis te taxawalaguñ, mën ngaa naafile ñaar rakka. Bu fekkee boo ko defee mu indi coow, indi fitna, ndax ñoom nañ déggee yëf ya, bu boobaa boo ko bàyyee itam wàññiwul dara, boo ko defee itam wàññiwul dara, ndax bañ ñu jàppee ko sunna moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ ñu jàppee ko sunna bu dëgër moo tax mu ne kum neex, waaye bu du woon loolu da ko fay bàyyi rek. Ci xadis bi wala beneen bu mel ne moom boo xam ne Ibnu Hibbaan indi na ko, dañoo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na julli lu jiitu timis ñaari rakka. Anas ne kaana al muazzinu ida adana xaama annaasu min asxaabi nabii sallallahu alayhi wa sallam yabtadiruuna sawaari. Mu ne bu fekkonte ne jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi noddukat bi noddu na, nit ñi dañuy jógee ca marché ya di ñëw di julli si. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na naafila lu jiitu ñuy julli timis ñaari rakka, walam yakun baynahuma shay, seen diggante dara daanu ca dox. Loolu mooy li ma wax ne kon daal di wu ñuy nodd rek daal di liqaam. Boo demee foo xam ne dañoo nodd rek liqaam, soxlawut ngay parax-parax yi bëgg a gaaw julli wala déet. Bu jant bi di so te soogut ba noppi, dañuy bañ ko julli, dañuy bañ ko julli ginnaaw tàkkusaan, jullig naafila, jullig naafila dañuy bañ ko julli diggante tàkkusaan ak timis. Bu jant bi xasee so ba maase ñu noddu te taxawalaguñ timis, ku fa julli ñaari rakka dëppoo naag xadis yi nga xam ne moom lañu jàngale. Noonu la ko boroom xam-xam yi indee ci ay nettali yu baree bare yoo xamante ne ñëw na ci waxtaan woowu. Ginnaaw timis nag bëgg nañ ko naafila moom itam ñeenti rakka, ñeenti rakka ginnaaw timis nga xam ne ci sunna yi la bokk. Am na ñuy indi 6 rakka. Xadis bi nga xam ne Ammar ibnu Yaasir nee na ra'aytu xabibi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli ba'da al maghribi sitta rakaat. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ammar nee na gis naa sama soppe bi, jublu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xabibi ndeysaan, nee na muy julli ginnaaw julli timis 6 rakka. Nee na yonent bi yemu ca, waaye mu ne man salla ba'dal maghribi sitta rakaat xufirat lahu zunubahu wa in kaanat mithla zabadil bahar. Nee na koo xam ne ginnaaw timis naafil na ne 6 rakka, ñu jéggal ko ay bàkkaaram, donte ay bàkkaaram daa toll ne duusi géej gi ci bariwaay. Yal nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar.
Mbokk yi, maa ngi ci naafile yi, waaye damay waxtaane julli naafile yi. Waaye naafile moom bunt bu yaatu la boo xam ne ki amuk péex te am jot te yàqalu ko dara ci liggéeyam, mu toftal ko ci wàññiwu dara. Koo xam ne nag daa toll ci war a dem delluwaat ca yëf ya, delluwaat ca yëf ya moom farata la ci moom. Bu farata teewee nag naafile gi day randu. Moo tax juróom benn ràkk gannaaw timis bokk na ci sunna yooyu nga xam ne naafile yi ànd ak fa julli farata yi lay doon. Ak ñaari rakkaa bala ñoo julli gee, ñaari rakkaa bala ñoo julli gee. Ndax Abdullah ibn Muxaffal mi nettali woon xadis bi ci beneen boo xam ne imaam Buxaari ak imaam Muslim yépp indi nañ ko, daa wax ne yonent bi nee na diggante ñaari nodd yu ne am na ak julli. Bayna kullu uznayni uznayayni wala uznayni salaat. Nee na yonent bi wax na ko ñetti yoon door a wax ne ku mu neex, maanaam wépp waxtu rek buñ ko noddalee te liqaamaguñ, may nañ nit ki mu naafila fa ñaar rakkaa. Bu dee julli goo xam ne dañuy noddu toog ab diir door a julli waxtu wa. Nga xam ne kon bu ñoo dalee tisbaar te julleeguñ, may nañ la nga naafila. Buñ noddalee tàkkusaan te julleeguñ, may nañ la nga naafila. Buñ noddalee timis te julleeguñ, may nañ la nga naafila. Buñ noddalee gee te julleeguñ, may nañ la nga naafila. Defe naa règle boobu yóbbaale na liñ doon saraa ci kaw lépp, yóbbaale na ko. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anhu laaj na yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu jëm ci julli yooyu ñu doon wax, waaye day delluwaat ci liñ waxoon léegi, nga xam ne diggante nodd gu nekk ak liqaam may nañ nit ki mu julli fa. Loolu nag xikma yu baree baree ci nekk, xikma yu baree baree ci nekk ci naafile yooyu nga xam ne mooy ànd ak julli farata ci laataa ñu koy julli wala buñ ko jullee ba noppi. Laataa ñu koy julli wala buñ ko jullee ba noppi. Wax naa la léegi ne léeg-léeg nit ki dana am yu mu bàyyi ci ay jëfam yoo xamante ne loolu da koy yóbbu ci mu man koo mottali. Ma ñëw nag ci naafile yi nga xam ne ay naafile la waaye daa am waxtu. Ma jiital ci ñaari rakkay fajar, ñu di ko wax sunnatul fajri. Ñaari rakka yi nga xam ne moom la ñuy julli ci waxtu yi ñuy waxtaan, nga xam dañuy julli ñaari rakka toog ab diir door a def julli mbooloo mi. Yow mi dem ci jàkka ja moo gën, waaye yow mi julli ci sa kër it da ngay julli ñaari rakkay fajar toog ab diir suba door a jot. Ñaari rakka yi ngay njëkk a julli, ñaari rakka yi loo xam ne la sunna la, sunna la, sunna la, sunna bu dëgër la, ci sunna yi ñu fedd yi la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññee lool ci ñu di ko def, xemmeem loo ñu ko, waaye moytandiku looñu lool ab jullit di ko sàggane wala mu won ko ginnaaw. Bokk na ci ay ngëneelam, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na rakkaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Nee na ñaari rakkay fajar li ci nekk ci wiiw moo ëpp àdduna ak li ci biiram. Allahu akbar. Ñaari rakkay fajar, waxugut farata ji de, ñaari rakkay naafile yi ngay naafile ci fajar, nee na xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Waaw, moo gën àdduna ak li ci biiram, li ci biir àdduna lépp nag, lépp li ngay dabu jeeg, ndax àdduna moom day am loo fi am mu teelaa nelaw, nga am looy wuti te mënoo caa jot, am looy romb te moomoo ko, ak loo xam ne yaakaaroo ne danga ko am mukk. Waaye lépp boo ko boolee, li nga moom ak li nga moomut lépp buñ la ko joxoon, ñaar rakkay fajar moo leen ëpp doole, moo leen gën, moo gën àdduna ak li ci biiram. Est-ce que moo tax Sayyidatuna Aysa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisut muy sonne ci ak naafila wala mu jox ko yitte wala mu jox ko wàccuwaay lu gën a rëy ñaar rakkay fajar. Gisut genn naafila goo xam ne fonk na ko ni mu fonke ñaari rakkay fajar. Ñaari rakkay fajar sopp nañ lool ki koy julli mu oyofal ko, mu oyofal ko ngir mën a waajal li nga xam ne mooy julli suba gi, ngir dem ci julli suba ga. Sayyidatuna Xafsa moom it soxna si yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, ni ko Sayyidatuna Aysa doone. Aysa Sayyidina Abubakar Siddiq moo ko jur. Sayyidatuna Xafsa mi Sayyidina Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu moo ko jur. Ñoom ñaar ñi ñëpp seeni baay nekk ay saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kii mooy premier xalifa, kii mooy deuxième xalifa, waaye ñoom ñaar ñëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam denc na seen doom sallallahu alayhi wa sallam ca nawloon teem ga ak mën a jëflante jëflante gu rafet ga. Waaw, Sayyidatuna Hafsa radiyallahu anha nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli Rakkaatayni al fajri xabla subhi fi bayti yuxaffifahuma jiddan. Waaw, xadis bi imam Buxaari ak Muslim yépp indi nañ ko. Yaay Xafsa nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na jullee ñaari rakkay fajar ci kër gi. Waaw, ci néegam fa la ko daan jullee. Nga xam ne yow mi dem ci jàkka ja, li gën mooy nga jullee ñaari rakkay fajar sa kër. Nee na ci kër gi la ko daan jullee ba noppi oyofal ko lool. Naafila moom, naafila yi gën ci naafila yi mooy naafila yi nga jullee sa kër. Naafila ga ca gën mooy ga nga def sa kër. Farata ja ca gën ci góor mooy gam def ci jàkka ja. Waaw, jullig naafila gi ci gën mooy gi aji naafila ji naafila ci biir këram. Julli farata yi, julli ga ca gën ci góor mooy jam gam defe ji ci jàkka ja moo gën, moo ca gën. Bu dee naafila nag gim defe ci këram moo ci gën. Moo tax mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaar rakkay fajar daan na ko jullee ci kër gi, waaye oyofal ko, oyofal ko lool. Oyofal ko mooy jàng faatiha ak saaru gàtt wala aaya yu gàtt. Sayyidatuna Aïcha moom itam, ndax li tax ñoom ñuy nettali xadis yi, gis nga sax li lay won ne ci kër gi la, mooy ay soxnaam ñoo koy nettali. Ay soxnaam yi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi ñooy nettali ni mu fonke woon julli njël yooyu, ni mu fonke woon julli fajar, ndax da ko daan julli ci seen kanam, jullee ko ci néeg ba, jullee ko ci néeg ba. Loolu nekk bind bu am solo, bind bu am solo mooy suñu digganteeg suñu njaboot ak julli, suñu diggante suñu njaboot ak julli. Am na ñoo xam ne li leen tax a mën a julli dañoo nekk ak waajur yu fonk julli, dañoo nekk ak waajur yu fonk julli, nga xam ne bu julli jotee ñi jóg julli. Am na ci ñun ñoo xamante ne da nga gis góor gi fonk julli lool, waaye soxna si moom du ko fonk. Ndeysaan, soxna si du ko fonk. Waaye damaa yaakaar ne bokk na ci li gën a neex mooy ñaar ñoo xam ne ñoo bokk nekk, mën a bokk di julli ak bokk di waxtaane yàlla, bokk di waxtaane yàlla. Ñaar ñii ñëpp nag kenn ku ne am na responsabilité ci fàttali moroomam waxtu julli, waaye di ko ca xiirtal. Kenn ku nekk am na responsabilité ba ca ëpp na góor da koo yor, ndax arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa'i. Waaye daal kër gi daa am wàll ci julli gi, kër gi daa am wàll ci julli gi, rawatina li nga xam ne mooy julli naafila yi. Moo tax sayyidatuna Aïcha ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yusalli rak'atayni xabla alqadaati fa yuxaffifahuma xatta inni la ashukku wala la ashukku aqra'u fihima bi fatihatil kitab am la. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na jullee ñaari rakkay fajar ci kër gi ba noppi oyofal ko lool, ba sax dama daan sikki sàkk ndax jàng na ci faatiha wala déet. Oyof kon mooy julli gi xaw a gaaw tuuti. Waaw, nee na nga xam ne taxawaay bi day xaw a barba, la asukku aqra fiihima bi fatihatil kitab am laa, dama daan sikki sàkk ndax jàng na ci fatiha wala déet. Moo tax boo ñëwee sax ci boroom xam-xam yeeg seeni wax, am ñuy wax ne ñaari rakkay fajar fatiha kese lañ ciy jàng, waaye du ànd ak saar. Waaw, moo tax imam Malik di suñ mazhab day wax ne yaktafi bi qiraatil fatihati fi rak'atayni. Waaw, dana doy sëkk ci ñu jàng rek fatiha kese kese ci ñaari rakka yi, mooy ñaari rakka yi fajar yooyu. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne kaana moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam qiyaam fi rak'atayni qabla salaatil fajri xadra ma yaqra fatihatul kitab. Waaw, ñoom mazhab bi ñu tegtaloo wax ji sayyidatuna Aïcha ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ñaar rakkay fajar taxaw gim ci daan taxaw diir ba mënta ëpp fatiha kese, nga xam ne fatiha képp la ca daan jàng. Waaye am na nag yeneen riwaaye yoo xam ne ñëw na, yeneen riwaaye yoo xam ne ñëw na ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na jàng ci rakk bu njëkk bi fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakkam ñaareel bi fatiha ak qul huwallahu ahad. Am na yeneen riwaaye itam yu wax ne daan na jàng ci rakk bu njëkk bi al fatiha ak qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahima wa ismaila wa isxaqa wa yaquba wal asbaati wa ma utiya muusa wa isa wa ma utiya nabiyuuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ci surtu al-Baqara am nañu wax loolu. Am ñu wax leneen, am ñu wax ne daan na ci jàng xul yaa ahlal kitaab, am ñu wax ne daan na jàng xuulu amanna gi ma waxoon léegi, am ñu wax ne daan na jàng ca rakkam ñaareel falamma ahassa. Yooyu yëpp kon Day layal ñi nga xam ne wax nañ ni ñoom it ñaari rakkay fajar dañ cey jàng fatiha aku saar. Waaye ma ñëwaat ci li ma wax léegi ci mazhabu imam Malik bi, dañuy wax ne dañ cey jàng fatiha kese, def loolu muy seen tegtal. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy taxawee seeni farata, waaye boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy sonne seeni naafila seen kemtalaayal kàttan, te borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu ko. Mu mel ne jullee ñu noonu, ñoo ngi ci julli yi nga xam ne mooy julli naafila yi ba agsi ci li nga xam ne mooy ñaari rakkay fajar. Yal nañu Yàlla may ñu dund ba subaak jàmm te weesu ko. Daañu wéyal tombu waxtaan woowu ak yi nga xam ne moo ci aju. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.